Voilà mami, li ñu koy commencé rek moom mooy élection yi ak toujours li nga xamante ni ñenn net ci ay médias toujours ñu ngi waxtaanee li nga xam moom mooy report élection. Ñenn ñi nag peut-être Baye Moussa liñ ko gisee, jàpp nañ ne peut-être propagande lañ ko gisee report élection yi nga xamante ni jàpp nañ ni ay fan moom moo ci des wala ay semaine moom moo des ci la nga xamante ni moom mooy dem ci ay élection présidentielle. Ndax jamono jii nii war nañu mën a toog di waxtaanee li nga xam moom mooy possible report élection présidentielle?
Khalifa, loolu dama jàpp ni média bi daf ci am rôle bu am solo. Mais da ngay gis ni depuis processus électoral bi bari na ci étape yoo xamante ni pour éliminer ay candidats, am na ci média yoo xam ni donte am na ñu ci nekk ay personnes yu ci ne incarné ñoo xamante ni ay influenceurs la ñuy doon. Doo xam lu ñuy dox, doo xam ku leen koy doxloo, doo xam message bi ñuy véhiculer pour liquider benn adversaire politique, maanaam kan mooy commanditaire bi, parce que tamit da nga koy jàng ci seeni discours. Yow en tant que journaliste, dañ ne la booy diviser benn information wala ngay joxe info, am nga cible public bi nga ciblé nag ñan la, public boobu lu tax nga ciblé leen, lu tax yow nga bëgg sa message bi ngay lancer mu percer leen. Loolu nag day doon loo xam ne Khalifa, média bi rôle bi ñu toll nii nii nii, lépp luy mën a suuxat démocratie ci Sénégal dañ ci war a gën a am taxawaay comme nañ ko amee woon ci bu njëkk. Journalistes yi tamit rawatina ñoom mënuñu doon fexe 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 ba duñu ay sénégalais. Kon lépp luy indi jàmm wala dal wala démocratie ci Sénégal dañ ci war a gën a am taxawaay. Kon waxu dàq ay élection ak ñi koy promouvoir ak ñi koy médiatiser ak ñi ciy débat, dama naan lan la ñuy dox. Lu leen ku leen koy doxloo, ban intérêt la am ci di ko dox? Te jamono boobu mami ay la yéwén calendrier électoral bi duñ ci investir xaalis ba toll fenn fii ba ay observateur jóge ci bitim réew fu nekk ñëw, yow nga dem seeti ñu nekk financer xaalis ci li nga xam ne mooy bulletin yi, ah révision exceptionnelle, jël ay commission teg fu nekk, fay ay nit ñu représenté la fa, amal liggéey boobu ba nit ñi war a jëli seen carte électeur ba date bi des lu ndaw war cee egg, ñuy wax waxu ay lu dàq élection. Ñun amuñu milliard, dañoo ndóol, taluñu milliards yu ñuy gas di suul muy naax saay. Te ay élection li muy coûter am réew dafa cher. Wax ji mooy guute gi ak ndóol gi lañ bëgg mu teggeeku, te loolu dara mënu ko tegg lu dul ñu àgg ci ay élection, amal élection yi changement mën a am. Changement boobu nag bu amul continuité, bu amee mami, day gën a métti parce que dinañ toll foo xamante ne nii kenn du wóolu kenn. En fi ñu toll nii soxorante ak iñaanante bi nga xasu dugal ci réew mi dafa dem ba dépassé sax mbirum politique. Mu mel ni Sénégal nekkatul réew mañ ko xamee woon, te ñun dañoo doonoon vitrine ci wàllu démocratie, ci jàmm, ci dal, ba képp kuy investir sa xaalis da nga doon wax naan naa daw dem Sénégal. Léegi bu ñu nërmeelee justice ba kuy investir da nga naan foofu su ma fa investir sama xaalis bu naax saayee réew ma yoon ba am yoon wa na mu demee nangam nangam. Dootoo ñemee ñëw. Ku koy yëg réew mi ñoo koy yëg. Suñu nërmeelee yeneen institution yi kasaalika. Kon nag lan ñu xamee woon muy ak dal dañ ko war a delloosiwaat te yokk ko. Démocratie bi ñu delloosi ko te yokk ko. Justice bi ñu gën ko ñoŋal te fexe benn benn sëb yi nga xam ne dañoo nekk ci milieu médiatique bi, nekk ci corps yu bari. Tey amaana seen jikko la ñu amee, mais la corps ba di wax ak la ñuy doxal xëy na day waroo. Ñu fexe nag indi changement boo xam ne ñooñu la ñuy seppi, teg fa ñoo xamante ne ni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, ngay doxal loo xam ne dafay dëppoog charte yi tënk réew mi, bépp Sénégalais di sentir boppam. Te moo di ni li édito bi wax, beneen révélation bi may dégg ci édito bi, bis buñ ca àggee du ma bett, ndax mami lu fi amoon 93. Suñ demee dem dem ba ñi ngi battre campagne, ab candidat demati kaso. Lu koy yóbbu kaso la ñuy xaar bu boobaa ak lan la luy xew.
Ak lan la luy xew tey? Moussa, tey nga dégg à chaque fois rek ñuy wax ne dañoo war a respecter li nga xam ne mooy décision yi nga xam ne day jóge ci justice, décision yi nga xam ne day jóge surtout ci Conseil constitutionnel bi. Tey Conseil constitutionnel moom moo joxe 20 candidats yi, recalé ki nga xam ne moom moo di candidat Karim Wade. Ndax lan? Dafa ñoo xool ne double nationalité bi muy déposé bu fekk la double nationalité mi ngi en cours ba léegi. Léegi tey ñu dem ba loolu noonu dem ba nar a jur ay dàq ay élection, te tey la date du 25, elle est constitutionnelle. Tey suñu bëggee tekki dàqat élection, mel ni comme si ñoom li ñuy wax ak li nga xam moom la ñuy jëfee dafa paradoxal.
Waaw mami, loolu mbirum Karim jarul débat. Karim du Conseil constitutionnel, du Thierno Alassane Sall, du beneen candidat. Constitution bu Sénégal moo am article boo xam ni moo ne ku bëgg a doon président ci biir miim réew Bëgg a doon candidat ngir dagaan benn nationalité kott ngay am. Naataango candidat wam moo ko mënoon a attaqué ba mu càmbaree ne Karim dafa yor double nationalité, da ko attaqué. Kon leneen lu ca ajuwaat, lu ca dox ba ñuy tuumaal ay magistrat, donte yéet yitte woon nañ mbir yi leer, mais jotewul dara ak dàq ay élection. Lu nekk ci ginnaaw commission enquête parlementaire bi, looloo tiital ñëpp. Mais quant à que nag commission enquête parlementaire, bis bu ñu demee ba àgg ci ubbi ci ay information judiciaire, timing bi mu war a durer jotewul dara ak suñuy élection. Kon pourquoi ñuy prôné di message bi di jàll, ñu naan ay dàq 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 dàq? Timing bi mu war a durer jotewul dara ak dàq ay élection.
Waaye prox ndoll bi yëpp mu ngi jëm ci recalé wu candidat
Mais ma ne kan la arrangé, ku mu arrangé wul kay ba ngay manigancé fi mu toll nii, foofu la wax ji nekk.
Yéeme na.
Voilà, justement Hadj Mansour, ak situation bi nga xam ne moom la Sénégal nekkee, ndax war na wala média bi peut-être war nañu ànd ak yenn ci ay hommes politiques yi nga xam te ni li ñuy prôné moom mooy dàq ay élection?
Khalifa, c'est une question boo xam ni man du ma ko tontu. Macky Sall moo ko tontul boppam. Question bii ñu wax nii, Macky Sall moo ko tontul boppam. Nañ déglu Macky Sall.
Ok.
Qui concerne éventuellement le report d'une élection, ce n'est pas possible. De l'élection présidentielle, des élections locales, on peut les repousser, ça passe. Des élections législatives, à la limite, ça passe. Puisque, bon, c'est toujours des députés, on prolonge. Mais le président de la République ne peut pas prolonger son mandat, c'est impossible. Et cette question avait été posée en 2006, je vous le rappelle, parce qu'il y a des gens qui agitaient aussi la possibilité pour le chef de l'État en 2006 de reporter un peu les élections et d'engager un dialogue politique avec l'opposition pour organiser les élections en 2009. Mais nous qui étions avec lui, lui avions dit que ce n'était pas possible. Il ne peut pas augmenter d'une journée son mandat. Sinon le pays serait dans le chaos, puisque les gens ne le reconnaîtraient plus. Il n'y aurait plus d'autorité dans ce pays. À partir du moment où le président n'est plus reconnu, ben, chacun fera ce qu'il veut. Mais ça, c'est dangereux pour le pays. Donc ça, c'est une fiction. Ceux qui pensent ainsi doivent cesser de rêver. Le président ne peut pas augmenter pour une journée. Je vais vous dire de la façon la plus solennelle que moi, Macky Sall, je refuserai que le pouvoir use de subterfuge pour pouvoir reculer les élections. Je ne l'accepterai pas et je mettrai tout en œuvre.
Noonu de.
Voilà, El Hadj Mansour, micro.
Voilà, ñu ngi jéggalu bu baax. Kon moom moo ko tontul boppam. Du accepter benn yoon kenn du de kenn di def benn manigance wala di def quoi que ce soit pour dàq ay élections. Loolu moom moo ko waxaloon boppam. Wax ji nag soppeekuwul benn yoon, ndax bi mu koy wax dafa sukkandikoon ci texte yi nga xam ne moo nekk ci loi bu Sénégal. Waaye loi boobee, tey ci suba maa ngi dégg benn journaliste bu ci am lu mu ci évoqué, xaw ma article 52 xaw ma.
52.
Sénégal tollul ci benn crise bu ñuy évoqué benn article ou quoi que ce soit. Bàyyi gis nga ñii lu mu leen ko jaral na ko jaral peuple bu Sénégal. Gis nga ñun double nationalité Soham Wardini, le Conseil constitutionnel jël dogalam. Même bu annoncé liste bi officiellement, waajal nañu bu fekkee mënta dem ñu éliminer ko, mais du tënk suñu ay élection. Comme li tënk Karim Wade, bu ko tënkee na ko tënk ñu éliminer ko moom, mais élection yi moom kenn du ko éliminer. Te gis nga li ñuy manigancé fi nekk nii, machine baa ngi daw rek. Sénégal yaa ngi ni pat, benn masse silencieuse, ñu ngi ni pat toog di leen seetaan, di xool fan la ñu jëm. Mais li wér te wóor mooy ñu ngi ci. Ñoom ñu ngi ci seen bopp. Xawma Sénégalais yëg nañu ko wala yëguñu ko, mais ñu ngi ci seen bopp te am na lu ñu namm te am na lu ñu nar. Nu ku nekk waajal sa campagne. Ginnaaw suba ci guddi minuit une minute dañuy commencer campagne bi. Samedi bu minuit jotee, benn minute bu ci tegu départ leen seeni campagne, seeni mbiib, seeni ndënd, seeni caravane, seeni dem ak di dikk. Amadou dana campagne wala du campagne, na ko liggéey ak lijjanti kook ñoom ñi ko tànnoon. Ñun waxaluñu kenn ni ko tànnal Amadou Ba.
Est-ce que arrangé na la wala arrangé wu la? Ñun waxuñu ko kenn. Ñoom ñoo toog def seen póotum biir nekk, ñu jox Macky Sall carte blanche. Parti yi nekk ci Benno Bokk Yaakaar ni ko tànnal, mu tànn Amadou Ba. Bi mu tànnee Amadou Ba, moo ko signalé boppam, moo ko affiché boppam. Bi ñuy def seen meeting d'investiture ca hôtel ba, ñoom ñëpp a ko fekke woon. Ñoom ñëpp a demoon, ñoom ñëpp a validé woon candidature Amadou Ba. Est-ce que arrangé na leen wala déet? Gis nga Baye Moussa, gis nga dossier Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko ci boppam ni mu traumatisé Sénégal. Tiit naa ci lool pour Sénégal.
Ah bon?
Tiit naa ci lool pour Sénégal. Parce que dafa mujj indeetul adversité. Dafa mujj indi genn nooneel gu ëpp. Dafa mujj indi genn nooneel gu ëpp te fa mu jëmee Sénégal baaxul. Parce que injustice gi dafa metti, maanaam def lu méngoowul ak yoon. Dama koy def rek, mais bokkul ak li yoon bind. Lenn dong mën a dax ñu dàq ay élection. Chaque jour gars yi répété ko, mooy benn candidat bu dee. Candidat yi deewuñu, nekkuñ ci benn situation. Wax naa leen ko lundi xaw ma mardi. Man leen oto yaa ngi xëy di daw, transport baa ngi dox, commerçant yaa ngi xëy di jaay, maçon yaa ngi xëy di liggéey, taaluñu, sànniwuñu, tojuñu. Y a aucun problème actuellement au Sénégal. Amul lenn lu mën a empêcher ñu amal élection yi. Loolu ci côté forme la. Bu dee ci côté fond, Conseil constitutionnel dañu ko wax mu contrôler ay dossiers ba xam dossiers yi mat na wala matul, ba xam baax na wala baaxul. Ba mu gëstoo ay dossiers, xanaa kay wax dëgg Yàlla, ñi féeteeg Ousmane Sonko ñoo mënoon a kaas. Ñoom ñi nga xamante ni bii dafa am ñetti kàcc yu dajaloo ci dossier Ousmane Sonko. Ñett. Bu njëkk bi mooy dañu ni joxewul xaalis buy firndeel ni mun na nekk candidat. Alors ñu gis ni su compte ba débuté na, CDC jël na chèque ba. Ñaar, magistrat àtte ni nañ ko jox fiche parrainage, mi lànk. Administration teggi waxu àttekat bi. Na mu doxalee itam dañ koy dugal ci kàddu lu nekkul dëgg. Parce que yoon moom, képp ku weddi yoon ak yaa nekkul ci dëgg. Parce que yoon a nekk ci dëgg, yoon moom toujours yoon la tudd. Ñetteel bi ci des mooy nit ñi di laaj seen 29 milliards yu ñu détourné ci ay projets yu président Macky Sall. Ñu sukkandiku ci dossier booba pour éliminer ci Ousmane Sonko. Waaye kan moo gën a yell pour casse Ousmane Sonko? Mais ñu éliminer ko, mu muñ. Waa PDS ni mukk duñu muñ, ñoom nañu leen éliminer. Te démb maa ngi koy wax ci live MMD, ma ne leen Karim Wade doomu Ablaye Wade la di Sénégalais. Man doomu Babacar Diop la. Keneen doomu Ablaye Ndiaye la. Keneen doomu keneen la. Kan moo nangu bàyyi Karim Wade gën sa baay?
Kenn.
Kenn. Kan moo nangu bàyyi Karim Wade ëpp njëriñ sa baay ci Sénégal?
Kenn.
Kenn.
Kenn. Karim Wade bi Sénégalais yi di manifester, di xeex, di taal ay pneu, am jafe-jafe santé, Karim Wade 11 bébé yi deewoon sax hôpital Tivaouane, bindul sax benn tweet pour jàlle leen. Mosoo leen gis benn catastrophe bu am Sénégal, Karim Wade def ci sax benn tweet pour jàlle ci waa Sénégal pour mettit li ko. Gisoo leen Karim Wade def benn tweet sax pour mettit lu ay inondation, accident ci kilo bi. Gisoo sax Karim Wade bind benn tweet pour métitlu ce qui se passe au Sénégal. Ils s'en foutent de tout ce qui se passe au Sénégal.
Est-ce que considéré boppam comme Sénégalais?
Et on nous parle de Karim Wade.
C'est dommage.
Léegi bu fekkee ñoom dañu toll ci moment wu di teg deal, dañu teg seen ay deal ñoo xam. Mais bu ñu leen nandee toog waajal leen, li wér te mooy élection yi day am. Président Macky Sall moo ko wax, moo ni au moins mun nañu comprendre repousser ay élections locales tuuti sax, mun nañu comprendre pousser élection législative. Xam nga boo gisee baat bi mu utiliser tuuti sax mooy normalul. Mais élection présidentielle kenn mënu koo pousser parce que kenn mënut a jàppandalal président mu continuer mandat bu mandat am jeexee. Mais Macky Sall moo ma ko waxoon, moo fi nekk jiite Sénégal ba léegi. Ay nit di def ay machine, di def ay manigance pour def pour lan? Xanaa Karim Wade, xanaa damaa foog di bëggul Macky Sall defal ko ni Senghor defal Abdou Diouf, jël réew mi teg ko ci loxoom. Xanaa du loolu lay joué. Karim Wade amul base politique. Xam nga tax waa PDS nekkoon assemblée di ñammi ñammi ak di jaddi jaddi? Parce que dañu bëgg a feeñ politiquement. Man de bu jubilé jaadoon ma jubilé.
Parce que ba ñu nee intercoalition laa leen ni du dëkk, amul, gëmuma ko. PDS wóoluwuma leen. PDS mënut a nekk benn parti nii rek mu xëy contre ko. Parce que PDS dafa gouverner woon Sénégal. Bu leen fàtte loolu. Gouvernance su PDS ci Sénégal, amul lu ñu gisul. Amul lu ñu gisul ci PDS, amul lu ñu deful, amul lu ñu wanul. Amul xejj gu Karim Wade xejjiwul woon Sénégal. Mais qu'est-ce qu'il a fait pour le Sénégal, Karim? Dafa jàng lu doomu Sénégal jàngul. Dafa mën lu doomu Sénégal mënul. Daf ñu gën baay, daf ñu gën yaay, daf ñu gën a juddu Sénégal. Maam da ko bàyyi ay milliards. Mais pourquoi ñu gën ñoo xejj de telle sorte que ñun suñu démocratie bi ñu nas, ay borom xam-xam nas ko teg ko fi, ñu koy dundee mu ñuy àtte ñun ñëpp, ay nit taxaw bëgg ko kalañ kalañee lu toll ni une république ñu bëgg koy kalañ kalañee. Ma rus lool nag ci ay benn benn média, dama ci rus lool lool lool. Du début à la fin, dàq la ñuy wax élection inévitable. Du début à la fin, seen débat lépp loolu la ñuy wax. Mujj gi sax nag ñuy jël prétexte double nationalité Soham Wardini, ni comme ni ñuy éliminer Karim Wade, moom la ñuy éliminer, moom la Soham Wardini am, donc dañ ko war a éliminer, te éliminer ko actuellement après proclamation liste officielle bi mënatul nekk. Donc li fi sës mooy dàq élection yi.
Ay waay Samba.
Noonu lañ leen, dañ leen ko wax loo. Lii ngeen di wax dañ leen Baye Moussa, lépp lu ñu wax seen TV, lépp lu ñu wax TFM, xam naa luñ ci commandité, parce que damaa bokkoon ca reen ya fa nekkoon. Man nekk musuma nekk ci benn groupe de presse nekk fa al toppe, fu ma nekk reen laa fay nekk. Dieu merci. Modestement parlant, xëy na ndimbalal Yàlla la. Lu ñu saa bu ñu xëyee galeen bu ñu tëgg xam naa ko, mais Sénégal moo tollul foofu, te ñoom am nañu intérêt tey pour féete ak côté sénégalais yi bala ñoo wéet ni bakkan ci kanam. Gis nga situation fi mu toll nii, gars yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Yii ñuy def nii yëpp xam nañu li waaj a xew suba. Baye Moussa, li ñu yëg ñi wuñ ko wax. Gars yi ñu ngi alerter rek, gars yi ñu ngi dànkaaf rek. Maa ngi gis mon confrère Pape Alé Niang di wax gars yi nañu am ñu leen représenter partout, fu ñu wootee nañ dem, seeni ay représentants nañu dem, parce que loolu la quoi, focus. Ñii bu ñu leen topp seen détails yi, mais du tey nag ñu alerter leen ni leen ñun ñu ngi suñu job di liggéey, mais ñii ñu ngi ci lii, ni ngeen ko waajal en même temps. Parce que yow li ngay waajal nekk ci ñoom, li ñuy waajal bu sottee dañu lay suul, li ngay waajal dootul sotti, te ci loolu la ñu nekk, Baye Moussa, actuellement.
Yéeme na.
Ñu ngi ci loolu, ñu ngi ci pexem dàq élection yi. Maa ngi lay junj ni la bu candidat jógee ci biti dem ci kaso bi, bu mu la bett, ndax gis nañu candidat bu ne ci kaso bi di campagne.
En pleine campagne.
Tout est possible. Est-ce que gouvernement bi mooy dem ba jeexal campagne bi? Question la. Est-ce que Amadou Ba mooy nekk PM ba jeexal campagne am ci élection yi? Question la. Est-ce que duñu dissoudre? Yëpp ay question la, c'est fort possible.
Remaniement.
Non, pas remaniement, mais mun non, bouleversement mun na am.
Motion de
Dissoudre,
Chaque instant. Parce que président am na man-manu saa bu ko neexee gouverner boppam lépp, téel boppam lépp. Bu fàtte ne Sénégal toogoon na fi benn moment boo xam ne amuñu woon premier ministre. Et tout est possible, parce que ñun Sénégal suñu démocratie genn wàllu démocratie la. Wala sax matul genn wàllu démocratie. Parce que tey bul fàtte ni armée bi président moo ko jiite. Bul fàtte ni administration président moo ko jiite. Bul fàtte ni justice président moo ko jiite. Bul fàtte ni exécutif président moo ko jiite. Dafa am ay pouvoir yoo xamante ni bii xel mën koo nangu ci réew bu am démocratie. Waaw, xel mën naa nangu ñu ni dañoo sàkku ci député Benno Bokk Yaakaar yi ñu jàppale député yi PDS yi ca la ñu bëgg. Lan la député PDS yi bëgg? Ñu taxawal commission parlementaire, commission d'enquête parlementaire. Un député PDS li ñu bëgg dugal motion de censure pour daaneel gouvernement bu Amadou Ba. Ñetteel bi ñu ni du Karim Wade dong moo am double nationalité. Souligné nañu benn bu démb bu Soham Wardini, mais dañ ko souligné bàyyi ko, amul beneen action après. Am na lu ñu ci denc comme Bakar Fego, comme porte de sortie. Motion de censure bi dem ba léegi kenn waxu ci, c'est plus important.
Daaneel lu toll ni gouvernement, kuy demander pour ñu daaneel ab gouvernement, te ki jiite gouvernement bi nekk candidat mouvance présidentielle, war a dem ci ay élections te amul benn lieutenant bu koy dooleel wala bu koy jàppale ci campagne am, waa partem porté ay candidats pour contre ko. Te ci gouvernement boobu itam, ministre de l'Intérieur bi organiser élection yi bokk dans le gouvernement, te bu motion de censure bi jàllee, gouvernement boobu dafay daanu. Mais dañ ko frôlé nii, kenn tudd ko, kenn faalewu ko. Et loolu moo gën a dangereux. Ñaar yooyu nga xam tudd ñu leen nag mooy ndëgër laay li ñuy taxaw pour bu ñu bëggee dàq élection yi, parce que ce sera un pays sans gouvernement. Lan mooy xew bu boobaa? Kan mooy gouverner? Kenn nit moo yor lépp. Mais kenn kooku yor lépp du antan lépp.
Déedéet.
Il faut mu ni tegal leen ci lii ci côté bi, tegal leen lii ci côté bi ba jamono neex. Ñu soog a ñëw nag ci baatub rapport boobu dàq élection yi. Report boobu ñuy wax noonu, ñaari tànk yi ko yenu mooy ñaari tànk yu ñu dul laal: li ñu soulever ba dem double nationalité bu Soham Wardini ak li ñu dugal motion de censure. Motion de censure bi, bu ñu ko dëxëñaale ci texte bi, bul fàtte ni ñu majorité bi voté nañ ko de. Ça va passer ah. Est-ce que boole nañu ko ci texte bi nga xam ne moom lañ doon voté wala déet? Loolu nag député yi ñooñu ko war a leeral, ñoom ñi jot texte yi, parce que même loolu député yi def mel ni waxuñu ci. Te bul Te bul fàtte ni dafa bokk ci li ñu dugal laale pour ñu voté ci.
Ayib Daffé wax na si. Ayib Daffé wax Waaw, nee
Ayib Daffé mun na ci wax. parce que am na honnêteté bi, am na sérieux bi.
Waaw, nee na enquête parlementaire bi ñuy demandé pour ñu teg commission bi, la ñu làq ci ginnaaw résolution bi ba waxuñu ñu ko woon, bi ñu ñëwee ba ñu xam ko nag, loolu moom fi mu toll nii moo ñu jaaxal te it nangam.
Mais li ñu làq ci ginnaaw mooy li ñu làq ci ginnaaw mooy li ma wax gars yi toujours ni bu leen ci dem ak émotion. Dogg ngeen ciy demee ak détermination. Dogg gi ak détermination mooy askan wi yépp ni fokk ñu amal élection yi. Parce que ñu bëgg a taxaw di manigancé yu mel nii, motuñu sax ñetti nit, motuñu ñetti nit. Ay nit yu tuuti lañu, nombre bu tuuti ci peuple bu Sénégal, bëgg a salfaañe suñu démocratie. Moo tax man la bàyyi Moussa, gars yi doyaluñu nguur. Mais dañu fàtte ni nguur gi du nguuru ndono, nguur gu fi démocratie bàyyi la. Démocratie bi leen jàppandalal ñoom ñu tukki suñu ay avion, di tukki ak suñu ay oto, di consommer suñu carburant ak suñu salaire, dëkk suñu ay logement, te bu ñu soxlaa tali bi ñu wàccee ñu jox leen ko. Ñu utiliser ko ba noppi. Démocratie boobu ñun tam am na lu mu ñu bàyyi. Bàyyi nañu ak sañ-sañu saa bu ñu eggee ci 5 at yu nekk, ñu tànn kiy jiite suñu réew, tànn ki ñuy teewal Assemblée nationale, tànn ki ñuy teewal ci gox-goxaat yi, tànn ñiy doon suñu ay maire. Mais loolu kenn mën koo dindi. Te bu leen fàtte ci histoire président Macky Sall, dàq nañu ñaari yoon ay élection locale. Mu ngi bëgg a répétitif. Yii nii xëy na dàquñu ko, am nañu ay législatives, ñu dëgmal ay présidentielles. Yéen ñëpp a gis situation ak contexte bi ni mu demee. Fulla rek moo ñu ci mën a génne. Démb dafa am benn auditrice, sama jigéen bi Alimatu Kan, dafa poser une très bonne question. Nee na ñiy prôner la continuité, xanaa dañoo fàtte doomu jàmbur yi nekk ci kaso bi lu ëpp un an, ñu fàtte leen fa, bàyyi leen. Te ñi ñu ci jot a bàyyi ñëpp, waxuñu motif bi tax ñu jàppoon leen. Maanaam kon dañ leen a jàppoon kese. Te xam nañu ne bu changement amee, ñooñu daañu génn kaso. Wala léegi kon dañuy promouvoir ñi nga xam ni mënuñu leen a utal passeport guddi, dugal leen avion guddi, couper internet guddi, génne leen Sénégal guddi, yóbbu leen Qatar guddi, bu musal leen ci kaso. Waa kooku moom moo gën ñeneen ñi ne ci kaso yi te mënuñoo am passeport guddi.
Yéeme na.
Bonne question.
Mais gars yi dañuy fontoo. C'est-à-dire man Karim Wade laa xamul moom ban puissance la am ci Sénégal. Te PDS motuñu ñetti nit, mais kenn tooñuñu ku dul waa Yewwi Askan Wi, parce que waxoon naa leen ko dès le début. Ndax man Baye Moussa, gars yi nañuy bàyyi xel samay kàddu ci wàllu politique bi, parce que ñii di politique nii, gis nga man bi may recevoir ay politiciens ñuy ñëw, boobu Moussa Sarr LD Debout mi jeune la comme man, sama morom, wala mu mage ma woon ma tuuti. Benoît Sambou mii boobu jeune la woon comme man, wala mu mage woon ma tuuti. Ñun dañu yàgg ci di invité ay débat politique depuis 2004 ba léegi. Loolu moo lay permettre nga xamante ñëpp. Ñun bi ñuy def ay débat politique boobu, daawuñu woon sax invité ay ñoom Déthié Fall, ay jeunes la ñu woon ci parti Réew mi. Ma ni fii fekkante ci kaw moo fi nekk, waaye boo ñëwee ci kaw, bul fàtte ne ñi nga doon màggandool ci suuf, ñu doon dundandoo ak yow ci même géew bi, xam nañu loo xamul wala loo xam xam nañu ko. Bu ma leen waxee di leen ci bàyyi xel, PDS du àndandoo.
PDS du àndandoo. PDS même bi mu nekkee ci opposition bu Sénégal sax da doon jouer ak sénégalais yi. Tey mu dugg ci gouvernement Abdou Diouf, suba mu génnaat. Tey mu dugg, suba mu génnaat. Tey mu def lu ko dugal kaso, suba mu génnaat. C'est-à-dire loolu mooy life PDS. PDS moo signalé wul modèle bu clean ci politique bu Sénégal. Alors yooyu yëpp nag, bu ko Abdoulaye Wade géré, mu nekk partem, sañ na ko en tant que avocat, en tant que démocrate. Mais bu dul moomati, du ñu permettre Karim Wade mi ñu xëyulul fenn, gontaluñu fenn, ay nit soppi seen bopp bay faalam di ko défendre. Bu tuddee Karim ñu saaga la, boo tuddee Karim ñu xeex ak yow. Ban di xoolal. Suba gu ma xëyee dinaa ni Karim xëyaluñu fenn te gënul nit ñi ndey, gënul nit ñi bàyyi. Lu mu leen jaral dinañ ko jaral, parce que Karim Wade mënut a nekk Qatar, dëkk bu tàkkee yoonam nekku ci, bu ñuy xiif yoonam nekku ci, bu ñuy mar yoonam nekku ci, bu ñuy dajale xaalis yoonam nekku ci, bu ñuy def manifestation yoonam nekku ci. Dëkk ci salon bu am clim, yor téléphone am, benn tweet bu ñaari page lay def, ñu bëgg cee perturber Sénégal ah ndax ay caprice am. Loolu duñu ko nangu. Suñuy at boo ko génnee ci ati Karim am parental lay doon. Fii kenn moom fi kenn. Ay nit soppi seen bopp bàyyi faalam di jet di jet di Assemblée nationale wala ci mbedd mi ba booba. Segam Amadou Ba mi jiite gouvernement bi la ñu ni du fi faloo. Kon ngeen xam ni yéen ragaluñu leen. Segam bi ngeen nekkee ci nguur gi ci digg donkaas bi, capable lu kenn capable la ñu taxaw ni nit ñi manifester leen def face nguuru Abdoulaye Wade bi bëgg a yàq réew mi en 2011, duñ ko fàtte. Ñu joué ci ñun rôle bu am solo ci ce qui se passe. Jot ci menace bu nekk nag. Sàkka bi ngeen saxee dunq ngeen tiitaluñ ci ñi. Sàkka bi ngeen amatul benn dunq, amatul leen dunq, ni seen nel yi sete la seen dunq yi sete. Sénégal incha Allah di ngeen ko bëgg a def, duñ ko bàyyi ak yéen, maa la wax loolu.
Tey El Hadj Mansour, ma ñëw ak yow ci double nationalité yi. Tey bi nga xamee ni conseil constitutionnel recours yi commencé na dugg.